Bismillahi rahmaani rahim. Wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu lay unib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ko sàkku ci yéen tey ci mercredi bi le 6 mai 2026, 18 fan ci weeru digg tabaski 1447. Xibaar yi ñu dikkee foofee ci Palestine ak li ko wër. Benn këru yéenekaay bu ñu Wall Street Journal muy andi ay yenn leeral yu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ci wàllu frontière yi, muy taxe douanière yi diggante Chine ak yenn société Chine yi nga xam ne ñu ngay génni yenn ci seeni marchandise ak lu ñuy jaay di ko yóbbu Russie ak Iran ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo. Marchandise yooyu nga xam ne dafay génn ci Russie ak Iran, nga xam ne ay machine la ak yenn wàllu jëm ci wàllu électronique. Waa Chine yooyu nga xamante ni bëgg nañu soppi système doxalin bi ci wàllu énergie beeg ak par rapport ak daan yi nga xamante ni Amérique mu ngi koy teg ci kaw Iran, ci sababu jafe-jafe yooyu nga xamante ni moom mooy marchandise yooyu nga xamante tey ñoom ñu ngi def lépp ngir mu gën a mën a dox seen diggante ak Iran, doon tey gis nañ jafe-jafe yi. Yeneen tam, yeneen programme yi nga xamante ni Russie am na ko tamit ci wàllu ay drone yu Russie ak Iran, nga xam ne demlante bi dikkalante bi yooyu yëpp, ñoom wax nañu daal li ñu mën a wax, ñoom ñetti réew yooyu daal seen jëflante duñ ci taxawal lenn, tey duñu dox tamit di teg benn tegandaay bu gën a diis ci seen diggante. Ministre des affaires étrangères bu Chine bi sax gis ko mu daje ak naataangoom bu Iran, ne ñoom waaj nañu bu baax pour gën a jokkale seeni effort ngir oyofal bépp coono, wéer ngànnaay ci anam bu mat sëkk. Bu ko defee nag gox boobu mën a jàll ci impasse bi mu nekk, maanaam ci kàmb gi mu nekk, daje yi di mën di am ci wàll yépp, muy Chine, Iran. Guerre bi Amérique sooke na ak Israël ci kaw Iran, ñoom Chine nee na ñuy gën a dëgëral, dara tegu ci yoon, yaay doole képp la. Ci loolu ministre des affaires étrangères bu Iran Araqchi moom it yëkkati na ay kàddu daal di rafetlu taxawaayu Chine ak dogu bi ak taxaw gi mu taxaw ñaawlu taxawaayu Amérique ak Israël, wax ne tamit xeex bi nga xam ne dal na suñu kaw nooneel képp moo ko waral ak xotti orma, rawatina li ñuy tuddee alqaanun dawli, muy loi internationale. Waa Iran ni ñoom dañ def bépp góorgóorlu pour aar seen ak ak seen intérêt, même bu ñu dee négocier. Iran nag du nangu mukk négocier boo xamante ni wala dëppoo boo xam ne tegul ci maandu. Chine nag xarit bu yàgg la ci Iran te dina des ci jamono yi mu gën a méttee di jàppalante ak ñun. Ñu gis ba léegi Thiago Avila, activiste brésilien boobu ndeysaan ñëwoon pour dimbali waa Gaza, dëkk sa ay coono, ñuy tàggee waajuram bu jigéen boo xam ne génn na àdduna ndax téye nañ doom ji ci Israël ginnaaw bañ ko jàppee ci kaw gaalam mu doon dem Gaza. Muy wax ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy groupe bi muy jëflante ci wàllu jokkoo ci wàllu Facebook beeg yooyu, ne leen lii yaa lii kiiwul ci ñun dara, maanaam yoo njoxloowuñu, yoo njoxloowuñu. Ñun xam nañ ne mu ne lii du loo nekk lu ñu yoo njoxloo, ndax li ci leer ba leer mooy sax groupe ba nee na ñoom bi ñu yëgee ne waajuram faatu na ñeewante nañ ko, waaye loolu njeexitalul ci moom ci ab liggéeyam. Tribunal bi Israël nag génnee na dogal ci talaata bi passé na dina wéyaat di téewaat ñaari activiste yi nga xam ne kii mooy Thiago Avila mu fële ci mu bokk ci Brésil, Chief Abokisk moom bokk ci Espagne. Ñaar ñi moom dina wéy di leen téye. Yooyu yëpp daf koy def ngir naqaral seeni réew ak seen taxawaay. Israël moom moo mel noonu. Jaajëf, xam naa ci kanam tuuti. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sama séeri, maa lay ziar, di nuyu seen Omar. Nga ne Pape moom la mu problème, est-ce que découragé wul ci nii Trump di waxee? Trump de xam naa moom nit ñi war nañoo bàyyi léegi di toxal waxam nag. Yow koo xam ne ni moom yow loo wax suba ngoon nga weddi ko, xam naa loolu mooy rey yaramu Pape Ndiaye bi. Xam naa ndaxte démb démb damay ubbi détroit d'Ormuz ci doole affaire yi ministère de la défense ak généraux ak kenn ku ne di wax ne yaakaar na suba suba moom dina am lu xew ci biir détroit d'Ormuz. Nga jékki-jékki ngoon maa nga ne génn naa ci ba set wecc. Man na xaw Trump moom ban façon nit la, est-ce que kii am na xel? Te tamit yow loo xam ne nii amoo ci benn intérêt nee nga Nee na amu ci benn intérêt, nee na intérêt détroit d'Ormuz bi ubbeeku, ah, européens yi ñoo ci am intérêt ak ñeneen ñi, mais moom soxlawu ko. Ba pare tamit mu koy ubbi par doole. Man de jaaxal na ma de Trump moom.
Trump kay damaa yaakaar sëñ bi dara da ko dal rek. Li al xumu stratégie la ko gars yi tudde, xamu nu demee noonu daal, xam naa ci la nekk. Mais nag Hormuz bëggoon na ko ubbi de, Hormuz bëggoon na ko ubbi de, mais ni waa Iran riposte daa mel ni ragal naa ni bokk na ci li tax mu delluwaat ay tànkam, ndax napp na leen ni lu ma jigéen naa ko bombardé wax wax, waaye gars yi daa mel ni ñoom Hormuz moom caaxaane wuñ ko, moo tax xam naa ni mu delluwaat ci ginnaaw de.
Cee Iran ñooy bon nañ ci Amérique yi. Iran de ndeke dafa lapp Amérique ba mu bëgg a dee. Base militaire yi nekkoon ci Moyen-Orient bi yëpp ci Amérique moom ko, parce que yooyu yëpp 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 la lakk. Daa wala ko perte yi ñoo garaw. Xam nga man nag gars yi dañ ñëw ku ñeme dañ laa déy. Amérique nag moom xam naa ne bu gisee Donald Trump di wax barki démb wala temps yii passé iranien yi ay jàmbaar lañ, xam naa lii moo tax ñu wax, parce que Amérique defewul benn base militaire ci am ci Moyen-Orient bi lu mooy Iran yi la ko def, def ko lakk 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 ba mu jeex takk. Xam naa moom Iran ñooy moom ay jàmbaar lañu wax dëgg Yàlla. Iran de dafa lapp Amérique ba mu bëgg a dee. La hawla wala quwwata illa billah. Xool leen nag nu base militaire yi nekk ay 25 base militaire yooyu yëpp la taal, lépp la taal, ak seen système de défense yi ñu doon yuuxu ak patriote ak caat ak lu ne ñu wax ko. Ni ñëw yi ñu yor ñoo gën a garaaw ci àdduna bi ak nangam ak nangam, waaye iranien yi moom seen missile yi war nañ cee wax. La hawla wala quwwata illa billah. Waaye léegi imagine leen Amérique bu dee lii la yàqule, Israël moom lan la war a yàqule moom? Israël lan la war a yàqule moom? Ñoom moom ñoom ñoo gën a doon xaraam ñëpp. Ñoom moom xam la ñoom moom ñoom bi ñu mës a génne li ñu yàqule, waaye xam naa ne Amérique moom nga xam ne lii la yàqule Israël. Ok, ah, Israël de bu dee moom Amérique moom lii la yàqule, Israël moom xaw ma lan la war a yàqule. Xool leen rek Iran ñoom def base militaire américain yi. Xam nga Trump dafa waxoon waa Starlink nañ nëbb nag ñaawteef yooyu Iran def ci base militaire américain yi. Trump kay lii moo tax mu naan na américain yi nëbb base militaire yooyu ñu taal. Lii moo tax ñu wax ko de, lii moo tax Donald Trump doon wax. Laa ilaha illallah. Waa Iran ñooy ay jàmbaar lañ, parce que Rasulullah ñii ma Allah ñii foog Yàlla dimbali leen. Ñii jàmbaarte bi nekk ci moom jàmbaarte bi nekk ci ñoom dafa jéggi doy. Wala ñii ay jàmbaar lañ, barke Rasulullah. Xool leen ni ñu lakkee base militaire américain yi rek ak seen système de défense yi ñu doon. Moo tax naar yi dañoo ñàkk fayda, dañoo ñàkk fayda. Yow ko amoon lii yëpp ñu taal ko, xam nga ne kuy moom, xam nga ne ñii bu dee ñii ñooy aar naar yi moom, naar yi moom kon moom jarul ñuy fay. Yow ku lay aar moom base militaire am mel nii, xam nga ne Amérique bu mu doon dara boppam aar boppam de. Iran de taal na base militaire yi nekkoon ci Moyen-Orient bi yëpp te Amérique moom. Laa hawla wala missile Iran yi war nañ cee wax de. Israël kay lii moo yey mu ne na missile Iran yi jeex. Xool leen rek niñ def base militaire yi. Xam nga lii moom dañ ko doon nëbba, Washington Post moo ko génnee. Xam naa ñi moom tey Trump dina leen mere de. Laa hawla wala quwwata. Ak multimilliards yi ñuy jaay seen système de défense yi, lim cher cher ndeke du dara ci kanamu Iran. Iran ñooy ay jàmbaar lañ. Xam nga temps yi passé Barack Obama dafa génne ne mbir yi Netanyahu gaaral Trump ba mu nangoo songo Iran ci xeex, Netanyahu gaaraloon na ko di ko pousse pour mu attaque Iran, mu bañ. Mu ne parce que gis na ne loolu njëriñ li Israël kese moo koy jagoo, pertement la ci Amérique. Loolu moom la koy firndeel mooy mu ngi nii, ñoom seen base militaire yi yëpp gaa yàq nañ ko. Te en plus tamit yàqal na ko ñaari mbir tax, ndaxte confiance bi nga xam ne ni ña ko wóolu woon ba dugal ko foofu amoon nañ ko, confiance boobu moom yàqu na, parce que ñooñu xam na ne kii moom ku mënul boppam dara, ku mënul wax ne baleen ma, du wax ne baleen ko. Waaw. Beneen bi tamit gis nga siitaang gi nga xam ne ni moom lañ dugaloon ci xoli nit ñi ci àdduna bi léegi, parce que kenn ragalatu leen. Waaw, ndaxte seen xaamilaat taayiraat yeeg gaa yi ñu ngi koy dóor ñu daw ba sori.
Xisaar bi wax di sax maanaam dafa dem ba sori Iran ci côté bale nga xam ne ay junni kilomètre la ko sori. Xam nga loolu moom am ci àll ba nga taxaw. Waaw, mais bu jógee woon gars yi nañ ko dóor ba ndaw moom nam dawee woon. Wala wala ku Yàlla Yoav Gallant doon wax ne xeex yi ñu sumb du leen jural dara yu njëriñ. Moo taxoon sax Benyamin Netanyahu folli ko. Mais doole biñ am nii te mënuñoo gañe dara. Man daal bu gisuma benn xeex boo xam ne ni Israël gañe na ko bu ñu commencé ba léegi. Non, day bombardé rek. Bombardement daal neex na ko, mais moom gañeegul benn guerre. Waaw, lam bañoon ci ay négociation mu ngi ciy dem. Te beneen bi tamit gën naa feeñal nag doole Iran, ndaxte lu mus di maam lu nit musul wala lu àdduna bi musul xalaat, avion Amérique yu gën a sophistiqué ci àdduna bi, ñu koy woowee at-taa'iratu shibhiya, nga xam ne nee nañ sax bët mënu ko gis bu laawee, waxantuma laa nag radar, maanaam bu ko neexee radar amul benn radar bu ko mën a gis. Waa kul haal yooyu lañ gis ne Iran mu ngi koy dóor. Xam nga loolu moom day wane ne wax dëgg Yàlla ñi moom même su fekkee ne côté communication ak wala yàqule nañ ak yu mel noonu am na fu ñu leen jóg, mais ay jàmbaar lañu wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Ami, maa la ziara baax, de ziara ñax, de ziara al Maseri Ndiaye, ziara groupe bi yëpp, Ustaz Bahis. Ustaz Ami, man na gëm naa ne li américain yàqule moo ëpp li Israël yàqule. Man loolu laa gëm. Xam la moo tax boo xoolee ihsaiyaat yi nga xamante ni moom lañ doon wone, moom lañ doon wone ci maanaam ñaata missile wala ñaata musayyaraat wala ñaata sawaarix ñoom moom lañ wàcc Iran wàccee ci golfe bi, moo xam Imaaraat yi, moo xam Saoudia, moo xam Bahrain, moo xam xali kii bi Kuwait, moo xam Oman fële Qatar, Dubai ak yooyu, moo xam Iraq. Lu mu fa wàccee ci ay musayya bu ñu ko ihsaiyaat yi dafa maanaam triple, maanaam li fa doon wàccee moo ëpp li mu wàccee Iran. Parce que man bi première ihsaiya bi ñu defoon, ñu defoon 2280 xawma missile ak musayara yu ñu itlaax ci biir ci Moyen-Orient, ci kii bi ci Moyen-Orient xalij bi noonu. Mais booba Iran lu mu daane ci lu mu wàcc ci ay Israël ay musayara wala sawaarix ci biir Israël mu ngi nekk 100 nangam. Xoolal 2000 nangam, 2200 nangam ak 100 nangam. Kon dama gëm ne maanaam li Iran lu mu dóor ci biir, lu mu dóor, lu mu yàq ci base américain yi, yàqalu ko Iran, Israël. Donte nag yàq na fa nag, parce que da ngay xool maanaam xaj mu dóor yi mu fa dóor, maanaam Amérique maanaam di leen dóor yu méttee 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 leen dóor yu métti yoo xamante ni moo foo ko après romb na ko, Yàlla xam na ko, foo ko après romb na ko. Lii gars yi xam ne lu xew de, wala xam ne lu xew. Allah mustaan. Lii daal neex na moom, lii moom macha Allah. Foog si ni su xaw ma, si xaw ma ban kii nga wax dara. Yaa defal ci am incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Al ustaz, maa ngi leen di ziar, Ustaz Mouhamadou Amin, Ustaz Sow ak Ñas Moussa, maa ngi ziar gars yi. Ustaz, man moom lii dama ko mës a gëm, lii moom amu soon bette, franchement parler. Dama jàppoon na ñoom seen base yi moom rajax nañ ko fi yàgg. Te man dama mës a jàpp ne xeex bi maanaam gars yi dañoo sonn moo tax ñu arrêté de, waaye bu ñamoon pexe waxatuñ loolu. Amérique xam nga ne boobu léegi moo yokkal boppam, wax fii ndax naar bi moo koy yokkal boppam, mais kenn yokkulu ko dara, fi mu nii ci boppam rek la nekk. Tey mu ne xisaar naa leen, ëllëg mu ne masrool xorriya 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 su mu dix la xërmas lay kii, suba mu wax leneen. Mais nag Oustaz Sow, man dama jàpp ne missile yi nga xam ne moom la Iran doon dóor biir Israël, maanaam missile yu am solo la doon dóor biir Israël, yu garaaw la doon dóor Israël, mais yooyu dóor ko ci base militaire. Xam nga yooyu base militaire ñoo gën a jege Iran foofu ndaw. Moo tax man ma jàpp ne dóor na base militaire yu nekk ci Sharq Awsat bi, Saudi ak Qatar ak yooyu noonu tan dóor na ko, mais missile yi garaaw yi nga xam ne moom lañ doon coow, bu ko dóoree maanaam Israël di coow, Israël rek la ko doon dóor. Yooyu bu ko dooroon biir Saudi yàlla feneen, yooyu maanaam si day xar suuf si.
Ah, sa waa ji Leila Abdou Latif waxoon na ko de. Waaye xam naa de, xam naa moom soo moytu lii bokk na ci li tax Trump ne dafa bëgg a cessez-le-feu am. Waaye wax dëgg Yàlla moom, Washington Post de moo fi jaar moom. Xam nga Trump dana wax ne gars yi nañ nëbb affaire yi quoi, nañ nëbb affaire yi, ah, buñ ko génnee, parce que loolu moom ñëpp xam nañ ne day xaw sutura. Mais man Oustaz, li ma yéem mooy réewu naar yi nga xam ne nii ñoom ñoo ngoy ci Amérique ba léegi. Léegi bu fekkee ne Amérique mënul aaral boppam ay base militaire am, naka lay aaree population réewu naar yooyu? Xam nga Iran, wax dëgg Yàlla, ku xool comme ni ko docteur Ahmed Yane waxee, Iran lim doon ciblé, bu fekkoon ne réewu naar yi la ciblé, dina fa rey ñu bare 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 bare. Mais boo xoolee ay ñaari nit, ñetti nit ñoo ciy daan, ñoo ciy dee, te loolu par accident sax lay doon. Mais li ci ëpp, missile yi ak musayaraat yi dal nañ fi nga xam ne nii moom lañ bëggoon, dal nañ fa dëgg-dëgg. Ndaxte ku gis lii moom, effet bi mu def, xam nga lii moom bu fekkoon ne beneen seen moo ko génne sax, ñu ne waaw, ñii naa ay noonu Amérique lañ, mais Washington Post ci boppam ñoom ñoo génnee lii. Moo tax ma jàpp ne li Ahmed ya docteur Ahmed Yane doon wax ne missile yi gars yi di intercept ak drone yi, su tojee yooyu moom mooy daanu ci ñenn ñi nga xam ne ñooy faatu. Mais mu ne loolu li ko kon faat bi sax ñee ñoo leen faat, mais suñu bàyyi woon missile bi mu dal ci fi américains yi nekk, loolu benn réew, benn doomu réew moom des du ca faatu. Te boo xoolee dëgg la, li moom day wane ne iranien yi moom seen cible yi moom presque dal na 90%.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ODCP, gannaaw bi mu leen ziare, nuyu leen, ñaanal jàmm ak xewal, ñaan Yàlla aar suñu mbokki jullit yooyu nekk ca bande de Gaza ak ña nekk ca Liban ak ña nekk ca Yemen, Iran, lépp ñi nga xamante ne macha Allah ñu ngi taxaw pour dëgëral diine ci. Yal na Yàlla aar leen, dooleel leen, kattanal leen bu baax baax, macha Allah. Di rafetlu liggéey bi. Sa Ibrahima, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak xewal, di ñaan yokkute fu mu toll incha Allah. Mbadiar TV itam macha Allah ñu ngi rafetlu kàddu yi, ndax comme lii nga xam moo tax groupe bi jóg, xëy na sax mën nañu indi yeneen yu mel noona, waaye warul tax nag ñu fàtte loola. Objectif bi mooy waa Palestine boobu. Keroog maa ngi koy wax sax ne nañu yokk bu baax a baax di leen ñaanal, ndax dama daan dégg jamono ju nekk ñuy joxe ay dok ne nañu ñaanal Iran, nañu ñaanal Iran, waaye dafa mel ni yëf yi dafa dem ba mujj mel ni lu suul mbiru Palestine. Waaw, te wax dëgg Yàlla, gis nga coola la muy bari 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 Iran ak la muy bari feneen, wala hi mettit ya nga xamante ne waa bande de Gaza ñu ngi ko doon dund, mooy waa Hamas ak ñamu àndal, wallaay wàññikuwul sax, day gën a tar rek, mettit yi day gën a tar. Wax nañu ba ñu ne nañu yore ngànnaay yi xëy na, waaye terewul bu fekkee ne bombardé wuñu itam, ñu ngi wër di jàpp waa réew ma, di tëj, di jàpp, di tëj, di jàpp, di tëj, ba kañ? Di rëy ñun ñi secrètement, di yàq mbéy, di yàq lu ne. Doy na waa trop. Nañu leen di ñaanal, nañ leen di ñaanal, nañ leen di ñaanal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëriñ bi, sama mbokku pulaar bi, yaa ngi ni dafa am guerre civile. Non, guerre civile amul Mali. Guerre civile amul Mali. Lan moo am? Mooy que Mali ci boppam dafa am ñaar yu ko piégé. Ñaar yooyu ñoo piégé Mali, te piège bi Mali mi ngi ci tombé. Mooy que naaru Touareg yi ñoom ñoo njëkk ak cëkkil yi, jihadistes yi ñoo ñëw fekk pëlu Masina yi. Pëlu Masina yi am problème ak dogon yi, am problème ak bambara yi. Kooku yàgg na seen dëkkaale ak dogon yi ak bambara yi. Jamono yi ci jamono empire Masina dañu amoon tout le temps problème, mooy problème mu sàmm ak problème mu kuy bay. Fu pël yi dëkk mooy bassin du fleuve Niger. Foofu dafa bare ndox. Bu nawet jotee Ndox foofu yëpp ndox lay nekk, mais après day bare ñax. Pël yi duñ fay wàcc pour sàmm seen nag, dogon yi, senufo yi, bozo yi di napp ak di fa bay. De ce fait day am tout temps problème mu sàmm ak nappkat. Koo koy benn problème ci société pël Macina yi. Beneen, pël Macina yi dañu am problème mu société féodale. Dafa am ay jaam, ay ñeeño, am nag aussi itam ci seen société ay famille yu buur ak famille yu sëriñ. Léegi nag jihadistes yi, naar yi ñëw fab jaam yaag ñu nga xam ñëpp bokkuñu woon ca société bi, ñoom Amadou Koufa fab leen def leen chef jihadiste. Ñooñu lu njëkk def mooy rey buur yi fa nekkoon yi, rey sëriñ yi, rey chef de village yi, rey aristocratie bi. Jaam yooyu ñu defoon jihadiste yi, loolu njëkk def mooy déstabiliser société pël Macina. Bu ñu jógee ci loolu nag, après jihadiste pël yooyu, léegi problème bu ñu amoon bi ci mbirum sàmm, sàmm yépp, sàmm yu daan am problème ak administration Mali, sàmm yu daan am ak problème mu ruur tool. Léegi sàmm bu dem ci toolu dogon ruur ko, bu dogon bi meree wax dara, ñoom ñëw rey dogon bi, mujj def xeexu ni ñoom ñooy aar sàmm pël yu nekk foofu, def ko mbiru ethnie, ñoog dogon yi ak ñoog bambara Segu yu fa dëkk yi. Loolu mooy beneen problème dugg na. Loolu boobu français yaa nga fa. Et français yi nag dem ba français yi demee, lu njëkk def, loolu laa leen doon wax tout temps, ñu wax non, France ci boppam nit day gëm boppam. Man leen déet, Mali ci boppam am na empire du Mali, mais lii ñuy wooyee Mali léegi, France moo ko créé. France moo fab ay Touareg, France moo fab ay Pëlu Macina nga xam bi ñu amoon seen état bopp. France moo amoon ay Bambara yu amoon ñaari état, état Ségou ak Karta. France moo fab ay Mandeng yu amoon état ci wetu Ñaani. France moo fab ay Songay yu dëkk boori Gaaw amoon état. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga sa passé bu bokkul ak sa morom, kenn ku nekk am nga xuloo ba nga doon xuloo ak sa morom. France fab équerre ak kompaam dagg benn dëkk ni fii mooy Mali. Yemu ci sax, 1934 France dafa fab ci Mali boobu parti bu mag a mag a mag, dagg ko, tapp tapp ko ci Mauritanie. Donc France moo doon tapp rek, di tapp, di dajale fii, di boole ñi. Donc loolu ñuy dajale ñooñu, ñu gurgurle dajale leen ci ay frontière, mooy état Mali, mais du nation. Nation mooy ay nit ya nga xam ne yàgg nañu dëkkaale, bëgg nañu dëkkaale, seen dëkkaale neex na, xam na nuy maslaa seen biir. Comme ñun Sénégal, ñun suñu nation ma nga amee ca Tekruur. Ca Tekruur lu njëkk dëkkaale. Tey kii falu, suba kële falu, gannaaw suba kële falu, jaawo go wala falu, après séeréer toññoom falu, après Banna Saraxolet falu, après Lamterbes pël falu, après ay buur ba Jolof indi fa ay nit, après ay pël falu. Donc ñun foofu duñ fa dëkkaale woon, kenn ku nekk di falu. Donc foofu la ñu dindee problème mu ethnie. Mais loolu amul Mali. Mali, Dogon mosul jubóo ak ba Dogon, Bambara mosul jubóo ak Pëlu Masina, Pëlu Masina mosul jubóo ak Tukulëër, Pëlu Masina mosul jubóo ak Touareg, Touareg mosul jubóo ak Bambara, Bambara bokkul ak Malenke ak Saraxole. Donc ñoom ñëpp bokkuñu, Songay bokkul. Alors léegi ñoom ñëpp nag nga dajale leen ci benn dëkk, du na nekkuñu nation, day nekk dëkk bu fragile. Dëkk la ba nga xam ne kon day amee tànku liir, day jéem dox, day jéem dajale ay doomam pour jëm ci nation. Dëkk boobu nag day moytu, dafa mel na ku yenu lekketu nen, doo xeex, doo bëre. Kon nag Mali takku ba dëgër, ndeyu mbon ci àddina yëpp, ki nga xam ne moo gën bon ci àddina yëpp, Mali dem xuloo moom muy France. Moo tax ñu ko doon wax ni ko xuloo ba nga xuloo beeg France ak dàq ba nga dàq beeg France, France da ciy profité yàq Mali. Ñii suñu souverainiste yi nga xam ne seen njàng sorewul, waaw, Mali day moom boppam. Man leen Mali du moom boppam, Mali dafa nar tas, ndax France mbon gu mu bon gi yéen xamu leen ko. Lu France bi njëkk def mooy ci saa si France dafa dem defar benn rajo Fulbe, rajo pël. Dafay événement yo Mali yëpp France da koy nettali ci pël, di leen interviewé, di laaj pël yi. France yemul ci foofu, lépp lu nekk ci jihadiste pël yi, France moo nekk seen gannaaw ak jihadiste Touareg yi. France day créer tension ethnique. Donc du guerre civile, France moo ko inventé, mooy ruux fii, ruux fii, mooy ruube. Mais nag.
Militaire malien ñoom moytu ragaluñu woon loolu, xamuñu woon ni bu ñu xeexee, bu ñu dàqee France noonu mënoon, bu ñu dàqee France rek, xamuñu woon France boo koy dàq ci bunt bi rek day tëb ci frontière bi, te buy tëb ci frontière bi bombe lay indaale. Lan la France yi def? Ñoom ñoo ngemb pëlu Masina yi. Léegi nag lan moo am? Fexe nañu ba dugal biir Bamako ak ci xolu Mali xeen. Bërki démb RFI nee na am na yu nuy am na daal ay nit yu nuy rey ak leen fees fees. Pël yi lay wax, nee na dafa am ay nit, ay bambara yuy rey ay pël ci biir Bamako. Donc bi ñu commencé indi tension ethnique. Or tension ethnique bu amee ci dëkk, dëkk bi day yàqu pour 100 at. France iñaan na, France soxor na, soxor nga xam ni boo ko moytuwulee day yàq sa dëkk pour 100 at, comme ni mu yàq Libi. Moo tax ñun ñu koy moytu. Ñoo ko moytoo nag, ku gàtt àll lu mu lay wax, waaw, Baye Baxaw de foo ko fekk ma ngay faral France. Baye Baxaw moom ñoom amuñu fulla, amuñu mat. Nit day am mat, am ngëm boppam, am pas-pas, gëm sa bopp, xam foo jëm. Waaw, ma ne ko man damaa xam fu ma jëm. Man xam naa ni man lii waxoon naa ni Mali loolu leen def, Burkina loolu leen France def. France moo ngemb pëlu Burkina yi. De ce fait, au lieu que mu nekk ci débat djihadiste, France day fab djihadiste bi soppi ko mu nekk xeexu waaso. Or xeexu waaso musiba naaru lay la. France loolu lay def pour tas Mali. Mali du ma lekk ci cere Mali bi, mais naa ko yàq. Loolu nag Mali bu ñu amoon xel dañuy sóoraale loolu. Léegi nag ñi ngi fexe lu bon lu tubaab bi doon yéene mooy fexe ba combat bi nekk ay problème mu ethnie. Léegi ñi ngi raaful ba ma ko ñenn ñu bari nga xam ne du ñu niroog pël, jàpp leaderu pël yi mooy Muntaga, tukulóor la. Imam Dicko moom itam ay discours raciste lay def temps yi, ay discours pël, du wax waxu nun, wax waxu pël yi. De ce fait loolu dafa njëkkoon sax nekk ci armée Mali, ndax ma armée Mali dafa amoon béret yu xonq yi ak béret yu vert yi. Béret yu vert yi moom mooy mandeng yi, bambara yi, senufo yi. Béret yu xonq yi moom mooy pël yi ak mayga yi. Ñu ci biir armée bi mu am xeex ba béret yu vert yi rey officier béret yu xonq yu bare. Donc Mali dafa fragile, te nit ki bu sa ngemb dëgërulee, bul song bëre, bul préparer bëre, da ngay bañ bëre, da ngay moytu ba sa ngemb dëgër. Ñun nag lii luñ ko ragaloon, parce que xam noonu ni affaire bi dootul nekk souveraineté. Mali waxuma sax day am souveraineté am wala yore, mais dafa am ñu bëgg tas Mali. Ñun tas bi luñu du am. Te boo ñu xoolee ci Iran, mais Iran ci boppam moom dafa am nation. Bu mu amee nation, Israël jéem na coûte que coûte pour Kurdes yi wala Azeri yi tas nation Iran, pour Iran tas. Mais Iran ak bombardé buñ ko bombardé ak luñ ko mënti def, Iran dafa ni ñum ni ñum rek nekk benn. Benn boobu mooy première victoire am, mooy nation. C'est-à-dire kenn mënu ko bët, kenn mënul jaar ci benn askan ci biir dëkkam ba tas dëkkam. Loolu mooy première victoire am. Te terewul américains yi ak yahud yi fexe nañu ba am sax ay fay ay iraniens yu leen jox information. Léegi nag imaginez vous yéen donc dëkk bu mel ne Mali nga xam ni mosul nekk nation, naaru Touareg yi fee, pëlu Masina yi fee, ndax pëlu Masina yi du ñu amoon empire, pëlu Masina yi du ñu amoon état, Bambara yi am ñaari état, mosoon am empire, Songa yi am état, amoon empire, ñooñu ñëpp nga dajale leen. Mais ñooñu il leur faut 100 ans wala 2 siècles pour ñu nekk nation. Nee na France depuis indépendance ba léegi moo dugg ci biir, moo des fois mu faral Touareg yi xeex, suba mu jubale. France moo nekk ci biir lépp, France la. Donc ma bamtuwaat, mbon gi yëpp France la. Mais nag comme yow da nga xam France mbonam, sooy seq moom nga sóoraale mbonam, nga sóoraale mbonam. Loolu rek ñuy wax. Mais nag ñun bu ñu nee nga sóoraale mbonam, ñu ne non, Baye Baxaw nee na ñun tant que France mën nu dem France du ñu dem fenn, il faut que Baye Baxaw ñun ngi moom suñu bopp. Am da ngay moom sa bopp, mais boo moomee sa bopp da ngay sóoraale. Léegi lan la France def? Lii yëpp moom la, moom moo organisé attaque Bamako bi ba pare, moom mooy djihadistes yooyu moo leen jox gànnaay ak di leen organiser. Waaw, xam nga tubaab ci boppam day teqale, moom laa doon wax sëñ bi sànq, nee naa tubaab day teqale guerre de libération nationale, guerre civile, guerre ethnique, guerre yëpp. Guerre civile ak guerre ethnique yëpp day am, mooy que Xeex ba nga xam ni ci waa dëkk ba ci seen biir la. Guerre civile nag mën na nekk guerre civile politique, mooy politique boole leen ngeen di guerre. Mën na nekk guerre civile religieuse, diine wala tarixa boole leen, mooy comme yenn jiyaay si wax. Mën naa tam nekk guerre civile ethnique. Donc yépp guerre la, mais guerre ethnique nag moo gën bon ci yépp ak guerre religieuse, ndax guerre politique lépp daan ko waxtaane ci politique ñu jubo ci, mais guerre religieuse, civile religieuse, day pas-pas la, musiba naarulaay la, ndax pas-pas la. Guerre ethnique ci waaso la, musiba la. Ñaari guerre yooyu nag la fa tubaab yi sànni, ndax jihadiste yëpp ñëpp nangu nañ ni jihadiste yu am yëpp tubaab yi leen créé, tubaab yi leen créé pour fa poson bu bon dugal ko ci sunu société yi, mu nekk poson ba nga xam ni balaa nga koy dindi ci sa société day yàgg. Tubaab yi ñoom ñooy créé guerre ethnique. Maanaam Côte d'Ivoire, France ba Gbagbo demee dindi intérêt France yëpp, mais France ñoo dem jël ñoom Ouattara ak nooru Côte d'Ivoire, julaa yi ngemba leen créé benn guerre ethnique ba nga xam ne amul woon sax, ñoo ko inventé doon rek pour mën xeex Gbagbo récupérer waat seen pouvoir. Donc loolu la, ay guerre ethnique la yu ñuy suscité, yu ñuy créé. Moo tax ñoom ñu dem créer seen rajo. Sëñ sama mbokku pël boobu, fu mu la bëgg nga àgg ko, bul yem ci civil bi, da ngay wax guerre civile ethnique et religieuse. Da ngay wax guerre civile rek moo am Mali, déedéet, guerre civile ci waaso, guerre civile la ci diine, jihadiste contre état bi, pël contre bambara, touareg contre bambara.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daarul Islam, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp te jox ñëpp seen wàcc waay, alhamdulilah. Ah, jow dina am du ba xam sa audio yi da am na solo lool moom, li nga leeral ci Mali day ak am solo. Waaw, Mali de noonu la ko France def. Xam nga France moom ak waa Europe nga xam ne ñoo colonisé woon àdduna bi, ñoom noonu la ñu dañoo xopp bind nu leen neex, daggate nu leen neex. Fii la Mali tàmbalee, fii la yem, fii la Sénégal tàmbalee, fii la yem, waaw, Mauritanie fii la tàmbalee, fii la yem, noonu lañ ko def. Burkina noonu, Côte d'Ivoire noonu. Moo tax réew yi moom buñ teelut a ànd rek nekk benn nation rek, coow mën naa am. Mali nag looloo ko dal. Mali xeet ya fa nekk ñoo jubawut, xeet yi jubawut nag yu mel nii lay andi, ndax palimaasine yi ak dogo yi, gis nga xeeti ray yi nga xam ne ni dogo yi rayoon nañ ko pël yi, pël yi ñoom daal di fayu, nekk lu doy waar. Te diggante xeet ak xeet moom dafa doy waar, maanaam pour mu gaaw a jeex day jafe. Dëkk noonu it boo xoolee diggante Touareg yi ak bambara yi, pël yi ak bambara yi jubawuñ. Te am réew bu demee ba ku nekk gisu ci sa bopp rek, daanaka yeneen xeet yi la ñuy bëgg mooy ñoom it jéem a am seen état. Moo tax Mali niñ dëkke la, bu fekkee Touareg yi daa ne ca kaw, nga xam ne ñoo ne ca frontière Algérie, nga xam nga ne Algérie ak Touareg yi ñoo bokk cosaan, ñoo bokk ay cosaan. Algérie dañ leen a arabisé rek, waaw, def leen arab, ay amazigh lañ seen cosaan, ñoo Touareg yi ñoo bokk cosaan. Mauritanie gi ak Touareg yi ñoo bokk ay cosaan, ñoom dañ leen a arabisé rek, ay sanhaaja lañ. Waaw, léegi nag ñooñu nag bu fekkee ñiñ frontière dañoo bokk ay cosaan, dañ leen di jàppale. Waaw, pëli Maasine it moo ñoo bambara yi jubawuñ. Waaw, kon ñoom léegi dañuy dem def alliance ak Touareg yi. Léegi bu defee alliance ak Touareg yi nag, France mi nga xam ne nii moom moo colonisé woon Mali, militaire yi dàq nañ, wax nañ France mu jóge fi. Léegi su boobaa militaire yi léegi France il faut mu xeex leen, fu mu leen di xeexe mooy da koy jaare ci Algérie. Waaw, ci Algérie la koy jaare. Algérie dooleel Tuareg yi ak pël yi. Bu ko defee nag léegi su boobaa nag day nekk xeet ay xeet ay xeet yoo xam ne ñu jàmmaarloog ak yeneen xeet, léegi ab xeex di fa am, léegi foofu réew ma day yàqu. Loolu moo dal Mali. Loolu nag fexe woon ba ràbbale réew ma ba réew ma nekk benn. Loolu comme Sénégal, xam nga Sénégal moom nation la am, xeet yi dañoo duggante. Waaw, nga gis koo xam ne nii day nekk ab wolof, waaye mën nay maamoo ci séeréer yi, maamoo ci mande yi, maamoo ci pulaar yi, fu ne mu maamoo fa. Waaw, ñu seq jàmm, nekk benn nation. Loolu dafa am solo. Loolu nag day am réew yoo xam ne noonu la ñuy tabaxoo. Waaw, loolu nag nekku ne français yi ñoo ko def, waaye loolu daa fekk français bi ñëw fekk nañ réew mi tabax ko ci côté boobu. Ndax fii boo xoolee ñu nekk ay buur Saalum ak ay buur Siin, ñu ci bëree bëree bëri dañoo nekk ay wolof. Waaw, buur Saalum yi am na ñoo xam ne Mbooj lañ sant, ña nga jógee Waalo. Waaw, buur Saalum am nañu sant Ndaw, ña nga jógee Jolof. Waaw, boo demee ci Siin am nañu sant ñu nekk ay buur Siin, sant Njaay ak yeneen sant yu bëree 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 bëri. Yoo xam ne kon gis nga ni muy ràbbalooyee, maanaam ay xeet buñ nawloon te jëlante seen biir, fa mi daal di am ay mbokk ak mbokk dugg rek, jàmm daal di am. Loolu nag lii li am Sénégal daa amul Mali. Mali xeet yi dañoo beru, xeet yi nag buñ berooyee nag pour ñu ànd dana jafe. Waaw, comme ni nga waxee ci pëli Maasina yi ak dogo yi, ñii di sàmm, ñii di sàmm, ñii di bay. Ba xam nga ne baykat ak sàmmkat moom li leen jotale day yomb. Waaw, leen jotale day yomb. Ba noppi it dogo yi xam nga ñoom ay kimit lañ gën a doon, ñoom leneen nga seen cosaan lañ gën a topp. Waaw, seen cosaan lañ gën a, ñoom daanaka ay xàbb ak ay yooyu ñuy topp. Pël yi ay kii ay musulman lañ, naa li leen gën a boole dafa bëri. Mali moom xam naa ni ko tubaab bi daggee daal moom bàyyi na fa ay góom yoo xam ne bi góom yooyu ñëw.
Te sëñ Moussa Ka nga dolli ci ni Mali juróomi benn yoon Sénégal la, juróom benn yoon Sénégal la. Xoolal rek Sénégal nga def juróom benn yoon. Ba pare nag askan yi dañuy au lieu ñu jaxase ko, xam nga léegi boo ñëwee Dakar, diggante Dakar ak jëm Touba, mais foofu day am askan yu fa jaxase ko, diggante pël dafay jaxase ko séeréer ak wolof. Ngay dem boori jël oto jëm Ndar, dafa am ay dëkku wolof, dëkku séeréer, lépp jaxase ko. Ñeneen nag day am gox lëmm, tund lëmm mu nekk benn askan, beneen gox mu des fa dañuy am ay zone yu tegle konte te jaxasu ko woon. Ba pare nag mu nekk dëkku 1 200 000 kilomètres carrés, juróom benn yoon Sénégal. Xam nga loolu jaxase ko du fa am. De fait nit dina toog ruqam dund ba fa dee du dem ci beneen ruq, ndax day met juróom benn yoon Sénégal. Kooku nag du nation. Waaw, ñooñu nag boo jëlee nguur gi ci réew ma di ko doxal, da ngay xam yow sa doole fan la toll ak sa dëkk lan la. Bu boobaa daa nga sóoraale sa dëkk amul doole, booy bëre nga xam ni booy bëre rek ak saay-saay day tas sa dëkk. Waxuma sax da ngay am souveraineté, mais day tas sa dëkk, c'est-à-dire que dootoo am dëkk fa. Xam nga ku amul dëkk sax doo am souveraineté.
Waaw kay, léegi ne xoolal 1 200 000 kilomètres carrés, 200 000 yi topp ci 1 million yi rek moo ëpp Sénégal. Waaw, Sénégal matul 200 000 kilomètres carrés, Sénégal gépp matul 200 000 kilomètres carrés. Kon ñu li ko Mali ëppee daa bëri. Waaw, li mu ko ëppee daa bëri. Waaw, léegi nag bu fekkee réew mu toll nii yaatu lool, dëkk yi sore ba noppi xeet yi duggante wuñ, maanaam xeet wi dee dëkk fii, xeet wee dëkk fële, xeet wee dëkk fee, xeet wee dëkk fee. Léegi loolu pour ak ràbbaloo day jafe. Foofu nag la wuute ak yeneen réew yi, comme réew mel ni Sénégal. Sénégal xeet yi dañoo bokk dëkk. Waaw, xeet yi dañoo bokk dëkk. Benn dëkk boo dem mën nga fa fekk yeneen i xeet ñu bokk dëkk. Waaw, seq jàmm.
Ba noppi it Sénégal it sens bi mu gën a am mooy daa fa am làkk wu leen boole. Waaw, làkk wu leen boole moo xam ne làkku national la moo leen boole, nga xam ne ñoom mën nañ cee waxtaan. Waaw, mën nañ cee bokk waxtaan. Nga xam ne dëkk boo dem li ci ëpp làkk woowu la ñuy waxtaane. Boo demee ci marché yeeg foo mën a dem it moom la ci waxtaane, télé yeeg rajo yeeg ñëpp boo taalee moom ngay dégg wenn làkk woowu moom lañ fay wax, li ci ëpp moom lañ fay wax. Xam nga kon léegi day mën a am làkk wu leen boole boo xam ne tey ji làkk woowu la ñu bokk waxee, waaye làkk wu ku ne mën nga caa gis sa bopp di ca waxe. Waaw, muy làkk wolof, loolu moo am Sénégal. Waaw, nga xam ne tey ji président buy ñëw sax, soo Barack Obama sax bi muy ñëw fii, bi ñëw Sénégal, fexe na ba sax jéem a man benn baatu wolof wala ñaari wolof wax ko, ndax xam na ne wolof moom moo gën a yaatu fii ci Sénégal. Léegi loolu day ràbbale, waaw, day ràbbale ak bokk. Xeet yi buñ bokkee dëkk am làkk wu leen boole, léegi maanaam dëkk ba jàmm dafay mën a am. Loolu nag dafa dalut Mali. Waaw, Mali xeet yi dañoo teqalikoo. Waaw, aw xeet nag bu dëkkee fee, xeet wee dëkk fee, maanaam pour ak juboo ak lu leen di rappelé day jafe lool. Surtout nag ki nga xam ne moo ko daggoon. Waaw, ba ni mu ko soxlaa moom mu dagg ni réew mi fii la yem, fii la tàmbalee, réew mi fee la yem, fee la tàmbalee. Réew moom nga war a siq ak moom jàmm, nga dàq ko, ne ko abal ma, génne ko réew mi. Loolu dana neex, du neex France. France moom du ko neex. Léegi nag day obligé léegi nag maanaam génne nga ma waaye doo am jàmm. Waaw, yaa ma génne waaye doo am jàmm, ci xeex ngay dëkk. Waaw, léegi nag bu fekkee France mi la colonisé woon da nga koo génne dem andi Russie, te Russie li mu yore ay mercenaires la yor rek, mercenaires. Waaw, yoo xam ne da nga leen di fay ñu xeexal la, du armée Russie. Waaw, léegi ñooñu loolu du neex France. Waaw, léegi nag bu neexul France nag, France nag léegi day fayu. Léegi nag boo jëlee mercenaires Russie yi andi fi ñëw di la xeexal, Ukraine moom it du ca ànd, ndax Ukraine ak Russie yu boobu, Ukraine moom it lu mën ci jàppale rebelle yi da koy def, maanaam jihadiste yi. Léegi day dem ba maanaam biir Mali ci boppam état yu bari da ciy dugg, dañ ciy dugal seeni loxo ngir lan? Ngir benn conflit boo xam ne nii maanaam ko ànd ak samam noonu, noonu laa lay jàppe, ku ànd ak sama xarit, xarit laa lay jàppe. Waaw, loolu la, ndax réew dafa bari ay mbir yi ci nekk, ay secret yi ci nekk yoo xam ne yu doy waar la. Waaw, moo tax xam ni ngay doxee daal. Te it xam nga fekkee da ngaa néew doole, da ngay mudaaranteeg borom doole. Waaw, borom doole da ngay naxanteeg moom, di naxanteeg moom, di naxanteeg moom ba mën a dem. Waaye bu fekkee da ngay xëy xëy rek maanaam bëgg a dàq France ci biti, bëgg a jël ay Russie andi, ah, France du ko nangu de. Waaw, te it lu mën ci yàqal la dana ko def, te nag mën na ko jaare ci Algérie, mën na ko jaare ci Mauritanie, te ñooñu ñooy bokki Touareg yi, ñoo bokk cosaan.
Voilà, sëñ Moussa, gis nga unité nationale ak nation ñaar moo koy def. Mooy unité spatiale géographique, c'est-à-dire que gox yëpp lëkkaloo, mu am benn gox bu bañ ruqe, ak mu am nag lu ëpp solo mooy que langue nationale bi, c'est-à-dire que làkk boobu dafa leen di boole. Làkk bu leen boole rek, lu wolof di wax ni juboo amul, réeroo amul, waxtaan bu juboo. C'est-à-dire que nit ki bu déggee la ngeen di waxtaan rek, ngeen waxtaan rek, da ngeen mën juboo ci essentiel. Mais ba dee ñaar, yéen bokku leen gox, laalantewu leen, yéen déggantewu leen, mais du leen nekk nation. Waaw, loolu nag lii may wax fekk na ethnologue yi, service de renseignement français yi, fekk na français yi jàng lu yàgg lan moo boole Dogon pël, fekk na français yi jàng lu yàgg lan moo mën boole pël ak Touareg, fekk na français yi jàng lu bare lan moo boole Touareg, Bambara ak pël. Ñu jàng loolu yëpp, am ay ethnologue, am ay anthropologue, am ay officier de renseignement, am loolu yëpp, xam yooyu yëpp ni tekk nag di seet nan nu koy manipuler, nan nu koy njambaane, nan nu koy jaxasekee, nan nu tase réew ma. Réew moomu tas ko day yomb, ndax day mat juróom-benni yoon Sénégal. Diggante ku nekk Kidal ak ku nekk Kaay rek Day nekk 1500 kilomètres moo leen di séparé. Diggante ku nekk Kaay ak Gao, 1000 kilomètres moo leen séparé. Armée malienne pour mu jógee Bamako dem Kaay ci oto dana def 3 fan. Waaw, ñooñu ne duñu dugg gisante, gisante wunu, bokk ñu làkk, bokk ñu dëkkuwaay, bokk ñu dara. Kooku nag booy bëreeg saay saay bu mel ne France ak mbodam ak France bu fa nekkoon def fa 200 at ba jàng leen yéen. France bu leen jàng, bu France bu la France fexeelee rek, ah bottu dóor ci wala nag teg ci. Moo tax France barki démb dafa dem defar rajo Fulbe. Léegi seen rajo boobu démb, barki démb dina wax ni waaw, am na Bamako ñu ni lynché. Wax ñu pël quoi, mais dañuy wax rek am nañ population ba nga rey ay nit. Waaw, nit yi daal leen rey rek ndax seen waaso. Yemuñ sax rey bi, ñu ngi leen di fees. Xam nga yooyu waxu xaj yooyu, waaw, yooyu seen rajo loolu lay wax, voilà. Waaw, sëñ Moussa Ka nag yaa ngi def vrai science politique. Waaw, noonu la patriote capitaine yooyu nga xam ne seen jàng dafa xaay, ñuy waaxu rek. Analyse boobu defuñu ko, fulla ak fit rek. Non, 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 France dégage, allez, Nations Unies dégage, allez, CEDEAO dégage, allez. Nga dégg ndeysaan yenn ngi Sénégal, ñeneen tam ñenn ñooñu awu leen ñeneen. Waaw, Mali dem na, Mali moom na boppam, Mali dafa xam, Mali daf ñu am fulla. Nit day am fulla, nit bu bëggee boppam day am fulla, nit day ñeme, nit day am fayda, nit day gëm boppam. Wante rek toog rek lu tubaab yi wax rek nga ni tubaab yi waaw, nekk jaamu tubaab yi, nangu njaam gu la tubaab yi def jaam. Mais lu gën bon la tubaab yi def, du waxuma sax nangu jaam, mais tubaab yi duñu fexe ba yow, waxuma sax doo nekk jaam, mais dootoo nekk, ci fitna ngay nekk. Ba pare sëñ Moussa Ka, man dama bëggoon ñu def géopolitique ci pays Moyen-Orient yi ak Afrique. Ni France fabe Mali def ko benn dëkk, dajale gurgur lay askan, mais France noonu la def dëkku arab yi. Mbon mbon googu la France ak Angleterre def Syrie, moom la def Liban, moom la def Irak, moom la def Syrie. Dëkk yooyu yëpp noonu leen France daggate ba dëkk yooyu jàmm du fa mukk. Ndax da ngay dem Syrie nga fekk fa ay kurde, kurde di askan bu yàgg, nga tubaab yi dem fab kurde yi tas leen ci ñeenti dëkk, tas ñii Turquie, ñii Syrie, ñii Irak, ñii Iran. Te kurde yi am nañ fu dëkk. Loolu mooy que ba buftuma tarixa kurde yi dañuy wut seen indépendance, fitna dafay am. Nga dem Irak dagale fa ay chia boole leen ak ay sunnite, nga dem Syrie fab ay chia boole leen ak ay sunnite, boole leen ay druze, boole leen ay chrétien, ah jax jëmbaan leen def ko benn dëkk, ni leen allez dem leen. Donc mbon googu France def yemul ko ci ñun rek de, ci dëkku arab yi la ko gën def. Ngeen xam ko tubaab yi seen mbon. Léegi nag boo nattee nu ko tubaab yi def ci yeneen dëkk yi, nu ko tubaab yi def Irak, nu ko tubaab yi def Syrie, mais ci ngay moytu France. Moytu France du ragal ko de, wala nga nekk jaamam, mais da ngay xam mbonam. Ndax état yu mu ñu defar nii daf ko defar, miine ko, miine la, da ko defar ba pare def ci ay bombe. Avant moo dem dafa ne jox naa leen indépendance, mais dafa bàyyi ay bombe, ay ndëgg sërëx.
Gis nga États-Unis pour mën a nekk état dëgg, anglais moo leen di boole, làkku anglais daf leen di ràbbale. Waaw, da nga xool États-Unis, xeet ya fa jóge yëpp, maanaam mboolem xeetu àdduna bi yëpp ma nga dajee ca États-Unis, ma nga fa daje ay japonais, ay chinois, ay français, ay anglais, espagnol ak allemand, africain, mboolem xeet wu nekk ci àdduna bi ma nga États-Unis. Waaye bu fekkoon ne ku ci nekk da ngaa yor sa làkk bopp rek beru, duñ mën a booloo. Waaw, du nekk état bu booloo. Waaye sens biñ am mooy anglais, anglais moo fa dominé. Waaw, anglais dafa dominé. Léegi nag làkk woowu nag moo leen boole ba ñoom ñépp léegi daanaka seen cosaan yooyee nga xam ne dañoo nekkoon, ñee nekkoon ni allemand, ñee nekkoon ni français, ñee nekkoon ni kii yëpp, léegi nekkatuñ ko, léegi lépp anglais la. Gis nga loolu moo tax États-Unis day mën a dal, day mën a booloo réew ma, ku ne gis ci sa bopp, ñëpp daana ñëpp anglais la ñuy làkk. Léegi loolu mooy nation, mooy boole.
Waaw, day boole. Waaw, moo tax loolu maanaam làkk wu am doole ci benn réew dana dimbali waa réew ma ñu mën a am communication buñ mën a ànd, buñ mën a bokk. Waaw, nga xam ne dangay gis ñaar ñoo xam ne sax duñ bokk làkk, waaye ci làkk wu dominé ca làkk ca dëkk ba moom la ñuy waxtaane. Waaw, pour man bu bëggee waxtaan ñoom ñaar ca làkk woowu la ñuy waxtaane. Loolu day boole. Day gis maanaam loolu day am solo, dafa am solo. Loolu mooy tax am réew mën a dal. Am réew bu fekkee ku ci nekk nangoo làkk sa làkk morom, wala làkk wa dominé nangoo ko làkk, léegi maanaam réew ma pour mu mën a ràbbaloo day jafe. Xeet yi bu fekkee dëkkuñ, waaw, xeet yi fa nekk askan yi fekkee nangu ñoo dëkk, kee dafa dëkk fee, kee dëkk fee, kee dëkk fee, ak jubóo du yomb. Mali dafa yàkkamti. Xam nga réew moo xam ne bi nga amee indépendance yàggut, réew moo xam ne say xeet, say askan ràbbaloo wuñ, da ngay def ndànk. Ndax yow boo xoolee fi nga dëkk, bambara yi fi ñu dëkk, ndax bambara yi daanaka booba léegi ñooy falu, ñoom rek ñooy falu, pël yi falu wuñ, tuwaar yi falu wuñ, ñoom dong ñooy falu. Kon ñoom duñ gis seen bopp ci biir état ba, duñ ko ci gis seen bopp. Maanaam réew ma dafa tegu rek ci benn maanaam ci benn askan muy bambara, benn xeet bambara, jeex na. Maanaam ñoom ñoo dominer mbir yi yore ko. Léegi ñeneen ñi dañ ci gis seen bopp. Léegi nag yow bu fekkee réew mel noonu nga am, askan yi ràbbuloo nañu war a ràbbuloo, nga bëgg a xëy xëy ne léegi da ngay génn ci France, du sotti. Ndax yow ni nga jote réew, ni nga ko jote, maanaam ni Sénégal ràbbalooyee ba nekk benn réew boo xam ne ni askan yi moom benn lañ, Mali daa demeewut noona. Léegi nag réew mu mel ni France doo am indépendance ne damay dem ak sama bopp, boo ko defee du sotti, déedéet, sotti de. Ndax jamono bi gis nga jamono bu ne dafa am lu mu laaj. France bu njëkk ñi nga xam ne nii dañ ko wan ginnaaw da leen di coup d'état, day fexe ba armée ba coup d'état la, ñi ray la mu jeex benn yoon, comme niñ def Thomas Sankara. Waaw, léegi nag jamono bi feneen la koy jaare, day fexe ba créer ab rébellion sa biir réew, financé leen, jox leen i ngànnaay, ñi xeex ak yow, sa économie di daanu, say militaire ñi leen di rey, réew ma pëccëxoo am jafe-jafe. Ngir lan? Ngir ne man mii nga xam ne man maa la juddule. Ndax France it wax dëgg Yàlla moo dajale suñu réew def ko muy réew. Yaa ma fi mën a bàyyi dem di ànd ak ab jàmbur, da nga xam ne maag yow. Waaw, noonu la état, noonu la. Wolof dana ko yor sa xat, doo jékki-jékki rek di forcer barrage rek ne man damay dem ak sama bopp. Boo ko defee doo dem. Jamono bi tubaab yi Yàlla da leen jox àdduna, ñu am doole. Réew mi mën a jàkkaarloo ñoom, da ngay am doole comme ñoom. Waaw, xam nga Iran yi dafa am doole. Iran mi Amérique xeexal mënulu ko dara, mujj gi mu teg ay bateau de guerre am naan ko léegi dama lay bloqué léegi sa port yi, dara dut fi jógee di dugg Iran wala di fa génn, di fekk ubbi woo détroit d'Ormuz. Te pourtant da doon xeex ak moom kat. Léegi fi ne xeex ak bana ko léegi, ndax xam ne mënalu ko dara. Léegi foofu gis nga réew mu mag yàgg am civilisation, xam nga Perse yi dañoo nekk nation, fa nekk nation yi booloo yoo xam ne ay junni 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 at dañoo ànd. Kooku pour nga teqale leen day jafe, day jafe. Waaw, gisoo Donald Trump ak Benjamin Netanyahu jéem nañ ko bëgg a jaxasee Perse yi ak état ba, gis nga sottiwut. Maanaam population bi dañoo génn di jàppale état ba, ah, président bi génn ñi ànd di manifester. Ah, loolu foofu ngay xoolee nation. Waaw, nation bu boolooyee nekk benn am doole mën naa jàmmarloog Amérique wala bu jàmmarloog européen yi, du leen faale. Waaye suñu réew yi nga xam ne ñoom amuñ benn doole, armée bu dëgër sax amuñ ko, sa économie baaxut, daanaka nam war a doxee doxewu ko, nga bëgg ne yow da ngay dem ak sa bopp, da ngay dàq France, da ngay dàq européen yi, du sotti, amugoo doole. Maanaam ki nga xam ne mën naa jógal boppam di daw bokkut ak ki nga xam ne day raam. Waaw, bokkuñ de, ñaar ñu bokkut lañ. Ñun suñu réew yi dafa amagut doole.
Liñ man mooy di maslaa. Gis nga di ñaan dee leen modaaranteeg woroomi doole. Modaarante mooy maslaak boroom doole. Boroom doole da ngay maslaak moom. Waaw, da ngay maslaak moom di dund, ndax boo ko defut dañu yàq sam réew dong. Afrique yi leen la mën a nekk mooy fexe ba booloo. Ok, buñ booloo woon moom nga xam ne ñoo booloo, boole suñ économie, boole suñ am suñ benn xaalis, boole suñ armée, boole suñ lépp, su boobaa sax ñu ne xëy na mën nañoo jéem a dem ak suñ bopp. Ay ñun boolowuñ, dañoo teqalikoo. Réew mu ne dem ak sa bopp, nga bëgg a wan ginnaaw tubaab yi, boo ko defee doo dem. Sa réew lañ lay yàqal mu yàqu yaxeet, dañ koy yàq ba avant indépendance fa nga tolloon fa ngay toll, sa réew du dem mukk.
La nga wax mooy loolu. Xam nga yow léegi ñun fii ci Tekruur lu ñu jóge ñun ñëpp cosaanoo fa, bokkoo fa, jaxase koo fa sant. Boo demee Jolof wala Waalo gu ma dëkk, xanaa am na ay junneet pël wolof ñoo dëkkaale. Amul benn dëkk wolof bu jëlloowul ak dëkku pël. Jolof boo fa demee pël yaag wolof yi doo leen xàmmee. Waaw, nga dem Bawal, Bawal ci boppam nga jël tali bi jóge Dakar jëm Touba, mais sa ndeyjoor yëpp séeréer la ci kaw ay wolof, mais boor boobu xamatuloo kan mooy wolof ak kan mooy séeréer. Nga wàcc dem dëkku ñoominka yi boori Jiloor, mais ñooñu doo xam ñan la seen cosaan nekk soose ak fu soose doore ak boori ñombaato. Nga wàcc dem Fooñi, Fooñi gii ngeen di dégg ñuy wax joolaa lunu ay Bignona, duñu joolaa, ay joolaa yu mandingiiselu mooy ñoom premier ministre Ousmane Sonko. Joolaa la ya nga xam ne dañu dem ba am aada soose, fan la soose bi doore, fan la manding bi ko jeexe. Nga dem fii ci boori Weli Ngara, foofu mandeng ak pël doo xam fu mandeng bi doore, fu pël bi commencé. Donc Sénégal loolu moom ba pare nag amul distance, da nga jël oto léegi dem Ziguinchor, mais fële dañu sax bokkul fuseau horaire, c'est-à-dire ñu nekk Gao ak boor yooyu bokkuñu fuseau horaire, c'est-à-dire bu jant bi di sow foofu soowagul fii. Bokkuñu làkk, bokkuñu aada, bokkuñu démb, bokkuñu cosaan. Waa Pakaaw, soose Pakaaw yi ñoom ak séeréer yi ñoo bokk may sawaali ngon. Fodé Kaba Doumbia, soose yi ñoom ñoo ko bokk ak joolaa yi. Cheikh Amadou Foutiyou wala fi ñoo ko bokk ak tukulóor yi. Waxu Maba Jaxu, waxu Buur Sine Coumba Ndoffène, séeréer yi ñoo ko bokk ak Saalum Saalum yi. Ah, Amadou Cheikhou Ba wala fi ñoo ko bokk ak tukulóor yi. Dafa dañuy am histoire commune, am espace commun, am demalante dukkalante. Loolu mooy nation bi. Mais ñële nag amuñu nation, amuñu nation. Dana léegi boo amulee nation nag ci saay saay ba nga xam ne dafa la jàngata jàngata jàngat comme France. Ma fàttali fa France fu doomu aadama natt caay caay foofu toll. Ñii contre France yëpp sax am ba xamuñu France, ñii di yuuxu yëpp duñu amul, jànguñu ko, xamuñu ko, ndax France foog nga jàng ko. Tey jii ñuy wax souveraineté yëpp xamuñu lan mooy loi Steve Picot, nan la France fabe dëkku naar yi ak anglais yi def ko ay pàcc pàcc pàcc. Gur googu laa ñu bari xamuñu ko. Nan la France fabee dëkku arab yi yàq ko moo ko Angleterre. Ku yàq dëkku arab yi kooku saay saay la. Sarkozy mais noonu la def Libye, ba muy xeexal Libye du ñu dugg Libye, mais ndeke Misrata am na fay arab libyen, ndekete ñooñu dañu nëbbatu yàgg na, ñun ñu yaakaar ni arab la lu, ndekete yëwut lu Misrata. Mais ndeke tubaab yi xam nañ ko, yëwutu libyen yooyu foofu la tubaab yi jaar.
Waaw, xam nga Moyen-Orient bi nekkutoon ay réew yi teqalikoo woon, dafa booloo woon ay siècle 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 siècle. Maanaam tey ji islam bi mu dikkee ba boole leen jamonoy xulafaa rashidun, jamonoy Omar ibn Khattab, nga gis ne l'islam ñëw na ba Égypte ba Libye. Léegi loolu lépp mu nekk benn réew. Léegi nag benn réew googu mu nekk ba ni xulafaa rashidun jeexee, ba ni Banu Umayya ñëwee, ba ni Banu Abbas dikkee, Ba ni état osmanique, empire ottoman, da nga gis ne loolu lépp benn réew la woon. Léegi nag ci première guerre mondiale bi mu jeexee, empire ottoman daanu. Léegi nag français yi ak anglais yi daal di toog ñoom, mu ñuy wax Sykes-Picot. Sykes-Picot, ñaari ministre yooyu toog jël seen big ak seen fooy, daa ne ay wax léegi Moyen-Orient pour ñu néew doole nañ leen daggate, te buñ leen daggatee nañ leen daggate ci wàllu xeet. Ci wàllu xeet lañ leen daggatee, dañ leen daggate maanaam boole xeet yi ànd. Déedéet, dañu wut xeet yi noonoo ñi boole leen, xeet yi noonoo démb ak bërki démb sequñu woon jàmm, ñi boole leen ñu nekk benn état. Noonu lañ def Liban. Nga Liban dafa am, dañoo boole chia yi, sunnite yi ak chrétien yi, te ñoom ñëpp nag chia yi ñoo dëkkee ci sud bi, sunnite yi ñoo ne ci digg bi, chrétien yi ñoo ne ca beneen côté ba, maanaam ca nord ba. Noonu lañ ko def, noonu lañ ko def. Léegi nag ñoom foofu guerre dafa yomb, ndax chrétiens yi bu leen occidentaux yi jàppalee, bu leen occidentaux yi jàppalee ak Israël, ne leen yéen da ngeen a ñàkk fayda, waaw, da ngeen war a am ci réew mi, waaw. Ñoom ñu gis seen bopp ne léegi ñoom it dañuy xeex ngir am seen àq. Chia yi kii jàppale leen, Iran jàppale leen, ne la yéen da ngeen war a am doole yéen it, waaw, gis seen bopp ca réew ma. Ah waaw, léegi sunnite yi, arab yi, seen mbokki arab yi jàppale leen, nga xam ne ay sunnite lañ, mooy réewu golfe bi, saoudien yeeg Qatar ak Bahreïn ak Émirats arabes unis jàppale leen ñoom it. Léegi mu nekk guerre civile boo xam ne ni bu doy waar la, boo xam ne ni te Liban dem tuutee bokk na ci réewi arab yi gën a tuuti ci réewi arab yi, waaw. Ba noppi Israël ne ci wetam nag bëgg a nangu suufam, mu nekk ay problème yu bëree bëree bëri yoo xam ne moo dal Liban. Te loolu niñ ko daggee, niñ daggee Liban, ndax Liban waruñ ko, Liban wurutoon a nekk réew, dafa waroon a bokk ci Syrie. Liban ci Syrie la bokkoon, waaw. Beneen ba ci topp, Syrie ci boppam sax niñ ko daggee baaxut. Léegi dañoo jël Syrie boole ko Druze yi, boole ko ak Turkumaan yi, boole ko ak arab yi. Arab yi seen biir am ay alawiyoon, am ay sunnite, waaw, boole ko ak kirdi yi. Ñoom ñëpp daanaka jubawul, waaw, jubawul. Alawit yi mooy siyaa yi, jubawul. Druze yi Israël moo leen di jàppale. Israël fi nekk boo laalee Druze yi mu song la, waaw. Kirdi yi européen ñoo leen di jàppale. Sunnite yi Turquie moo leen di jàppale ak réewu golfe bi, réewu arab yi ñoo leen di jàppale. Turkumaan yi moom ñoom ñoo waa Turquie benn lañ. Léegi xoolal foofu, maanaam européen ñi ngi ci biir, Turquie mi ngi ci biir, Iran mi ngi ci biir, ndax Iran mooy jàppale alawi yoon yi. Léegi nga xam ne kon réew mi, réew moomu rek, réew yi maanaam adduna bi daanaka dañ cee jàpp, ku nekk yaa ngi faral kenn. Léegi foofu guerre dafay yomb, guerre civile dafay yomb, dafay yomb. Niki noonu tey jii boo ñëwee ci Iran, sens bi mu am nag dafa wuute, ndax Iran kirdi yi ñuy wax kirdi yi bariwuñ fa noona, maanaam perse yi dafa ëpp, perse dafa ëpp lool, yeneen xeet ya bariwuñ. Am na arabistan, ay arab lañ, am na ay siif, am na ay sunnite, bariwuñ noona, am na kird, waaye ba tey bariwuñ noona. Léegi nag ñooñu perse yi dañ leen a gën a yaatu ak yaatu, bari lool, ëpp leen fa. Moo tax Iran sens boobu la am, sens boobu la am. Am na ay rebelle nag, rebelle kird, waaye amuñ doole, ña nga làqu ca rebelle. Boo dikkee ci Irak yi noonu lañ ko def. Irak dañ ko def noonu. Léegi Irak am na chia, am na sunnite, am na turkumaan, am na kird. Ñëpp ñu nga biir ca biir Irak. Kird yi ñoom it dañoo bëgg am seen réew bopp, waaw, comme kird yi nekk même Turquie, problème buy ami ëllëg ci kird yi lay ñëwee moom it, waaw, ci kird yi lay dikke, ndax kird yi ak turki yi jubawuñ, waaw, kird ak turki jubawuñ, waaw. Léegi nag Kirde yi nekk Turc ak yi nekk Syrie ak yi nekk Irak ak yi nekk Iran, ñoom ñoo bëgg a booloo def seen bopp Kurdistan, maanaam benn seen réew tuddee ko Kurdistan. Loolu nag européens yi ñoo leen di jàppale te ñoom ñoo leen ko xañoon nag. Waaw, ñoo leen ko xañoon bu njëkk. Léegi nag dañ leen di jàppale comme niñ def Touareg yi, maanaam daggate leen ci réew yi, noonee lañ def Kurde yi. Léegi nag mu nekk ay góom yoo xam ni yàgg yàgg day wut ni te day andi guerre boobu nag pour néew wala doole dañ lay bàyyee loo xam ne nii yàgg yàgg problème dana dikk. Boo jubóot ak ñoom rek ñu wut ñaari jaare foofa yàq sa réew. Réew Europe yëpp France ci gën a danger, ndax colonisation français ak colonisation anglais bokkuñ. Anglais bu la joxe indépendance bana la, moom dalay bàyyi nga dem ak sa bopp. France ba lay jox indépendance moom téyewaat la. Loolu mooy différence bi. Te France boo ànd ak moom dalay yàq. Te France it nag nga bàyyi xel ni dafa am réew yoo xam ne moom nanguwul mu yàqu, moom nangu xalaatu ko sax. Muy Sénégal. Sénégal France lu waaye mën a wax moom bëggut Sénégal yàqu moom. Waaw, déedéet. Maanaam ci Sénégal doom la ko jàppe doom. Algérie bëggut mu yàqu, Côte d'Ivoire bëggut mu yàqu, Maroc bëggut mu yàqu. Su nga réew yi lu mën a xew doo dégg mukk ñu ne France yàq na ko. Waaw, yeneen réew yi nag garaawut, xanaa Gabon nga ci jëlaat, waaye yeneen réew yi garaawut. Waaw, waaye yooyu nag di ko ràññee dafa am solo. Maanaam bu fekkee da nga néew doole te am ponkal mu ne sa wet te am doole te yor caay-caay, da ngay maslaa ak moom ba jàll. Waaw, da ngay maslaa ak moom ba jàll. Waaye comme nit ñi ni nga ko bëgg a jàppee rek, man waaw, man France dégage, waaw, France nañu abal. Te kii wax ne France dégage moom baat moom benn colinu France la sol, maanaam day costume karwaatu di làkki français te naan France dégage. France moom da koy ree ndax culture France la yore ba noppi naan France dégage. Maanaam yooyu ay solo gaa yuñ teg la rek. Waaw, waaye dégage France fii Sénégal gii loolu yombut de, loolu yombut de. Sénégal ni mu def nii muy def nii nga xam ne day maslaa fexe ba jubóog France di maslaa ak moom, fexe ba FMI ak Banque mondiale ñëpp di ko financé, mu fexe ba defaraat économie ba économie am dox, muy maslaa ba ëllëg bu fekkee CEDEAO bi dëgëral nañ ko ba mën a bokk benn xaalis, mën a bokk benn économie, mën a bokk seen lépp, mu am doole ñu dooleel ko. Waaw kay, mbir mi foofa la. Li ñu kuy yodd saqat da ngay def ndànk ndànk di maslaa ba am li nga bëgg. Waaye xëy bëgg a dikk réew yi am doole yi nga bëgg a rocc seen loxo damay dem ak sama bopp, fenn nga du dem, doo dem, dañ lay yàq sa réew la ñuy yàq yaxeet ba mu tasaaroo. Waaw, xam nga tekkuróor moom ràbbaloo ga fa nekk sax moo andi tukulóor yi. Tukulóor, xam nga tukulóor moom, tukulóor li ci ëpp cosaanu woon ci pël. Waaw, tukulóor maanaam mooy xeet yi nga xam ne dañuy wax pulaar, comme ñi fa nekkoon i wolof, ñi fa nekkoon i séeréer, ñi fa nekkoon i mandeng, ñi polarisé leen. Léegi ñooñu ñooy tukulóor. Waaw, deesu leen teqale nag ndax ci pulaar lañ bokk, ndax làkk moom ku koy làkk rek ci nga bokk. Waaw, ku koy làkk yor culture ba ci nga bokk. Mi ngi mel ni nooru Afrique bi rek dañu leen a arabisé, ñu nekk ay arab léegi, seen cosaan du arab. Waaw, Égypte dañ ko arabisé, cosaanam du arab, xibt la. Waaw, noonu la demee. Léegi nag da ngay gis ne kon xeet yi gis nga niñ duggantee, xam ne nit day cosaanam day nekkoon wolof, tey bu nekk pulaar, koo xam ne cosaanam daa nekkoon séeréer, tey bu nekk wolof. Gis nga xeet yi ñoo duggante, dañoo jaxasoo, ràbbaloo, nekk benn, yàgg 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 jaxasoo. Waaw, nga gis buur Saalum ak buur Siin yi ay wolof yu bëree bëri bokk ca. Waaw, dëkk bokk ci meenam gelawaar.
Daal di falu buur Siin ak buur Saalum. Waaw, yooyu nag dafa am solo, yooyu di ko ràññee dafa am solo. Nga gis ne kon suñu xeet dañoo ragal, dañoo yàgg a ràbbaloo, dañoo yàgg a ràbbaloo. Waaw, nga gis ne boo dikkee Saalum gi da ngay gis ne séeréer yi ak mandeng yi ak wolof yi ñoo fa dëkkoon, waaye wolof dominé, wolof dominé lekk ña fa nekkoon ni séeréer ak ña fa nekkoon ni mandeng yëpp, dëxañ leen dugal leen ci biir ñi làkkee wolof. Waaw, boo dikkee Bawol gi da ngay gis ne séeréer dafa amoon doole lool, yaatu fa, waaye fi ne wolof da koo dominé, da koo dominé. Waaw, nga xam ne ka fa nekk séeréer moom mën na maanaam pour communiquer, maanaam pour bëgg a waxtaan, maanaam wax làkk wolof du ko déranger. Maanaam am réew boo demee ba nga xam ne làkk wi dominé, làkk wi nga xam ne moo yaatu, moo gën a yaatu foofa, boo koy wax du la déranger. Da ngay gis ne kon loola mooy nation, loola mooy am ngeen askan wu leen, am ngeen lu leen boole ci aada ak cosaan, am ngeen leen boole ci làkk, am ngeen leen boole ci histoire. Waaw, yooyu dafa am solo. Waaye réew moo xam ne xeet yi dañoo beru, xeet wee dëkk fee, wee dëkk fee, wee dëkk fee, ba noppi seen histoire ñu yàgg am ay jafe-jafe pour boole leen ñu nekk benn, loolu du yomb, du yomb.
Waaw, sëñ Moussa Ka, la nga wax ci démb France, waxuma sax dalay coup d'état, mais France am na jamono ya nga xam ni ci bewam ak reewandem ak yabaateem day fab arméem, ay armée française ñooy ñëw ba sa dëkk, yow président bi, comme ni Trump def, jàpp la, remplacer la, def na ko Bokassa. Donc France bi daan, waxuma sax yem ci coup d'état, mais daan ñëw sa dëkk attaqué la, mu loolu ñaaw, mu jig France wut ay Bob Denard, ay mercenaires. France fab na benn mercenaire français, benn agent renseignement français, Bob Denard, yóbbu ko Comore, mu rey président bu nekk bi foofu, nekk fa place fa benn président, neexatu ko, mu rey ko. Donc France noonu la daawoon def, léegi ñemeetu ko. Léegi donc léegi lu muy def mooy tas sa dëkk, yàq sa dëkk. Côte d'Ivoire lan la def? Dafa ñëw fab Ouattara dem Burkina Faso, créé fa benn espèce armée, moo créé boppam. Gbagbo commencé xeex ak ñoom rek, mu daw Nations Unies, ñu signé ko benn papier, mu ñëw def leen di atte. Atte bi yëpp xeex ak Gbagbo la, atte bi yëpp xeex ak Gbagbo la. Ànd ak ñoom Ouattara ñu dugg biir Abidjan, mënuñu Gbagbo def fa bii mode de manifestation. Mais lu France fab hélicoptère am, tiré leen, tiré, rey ci 100 ci benn pont. Ouattara di xeex ak Gbagbo, mënul jàpp Gbagbo, mënul jël palais bi. Lan la France def? Armée France moo fab armée dem ba ca palais ba, mujj jàpp Gbagbo. Donc bu njëkk noonu la, léegi nag mënatu def loolu. Léegi lu muy def?
Waaw, xam nga Russie moom leen la man, ay mercenaires la wut, mercenaires yooyee mu di leen fay. Léegi nag yow boo bëggee ñu jàppale la, danga leen di fay, ab contrat ngeen di signé, bu ko defee ñu ñëw xeexal la. Waaye bàyyil xel ne Russie ci boppam jubóowut ak occidentaux yi, dañ ko teg ay sanctions, surtout guerre Ukraine bi yi nga gis nii. Waaw, léegi guerre Ukraine bi, Union européenne ak OTAN ñi ngi jàppale Ukraine, di ko jox ay ngànnaay ngir muy xeex ak Russie. Waaw, léegi Russie moom jóge fa ñëw Mali gi di jàppale état Mali di xeex jihadiste yi. Gis nga ni européens yi jàppale Ukraine, noonu lay jàppale jihadiste yi, lay jàppale jihadiste yi. Duñ bëgg Russie am ndam. Waaw, Russie ci boppam lañu bëgg mu am ndam. Maanaam état Mali côté boobu da cee juum de. Waaw, da cee juum, ndax mbir mi du Russie dong, waaye seen problème bopp ya nekk ci Europe moom la ñu andi fii ci Mali. Mali lay gën a am problème, ndax ñoom duñ bëgg ndamal Russie, duñ ko bëgg. Léegi nag gannaaw duñ bëgg ndamal Russie nag, surtout France mi nga xam ne dañ ko génne. Ah, yow boo génnee koo xam ne moo la def, moo la fat def, maanaam moo la def réew, moo la colonisé, aw làkkam nga yore. Ah, mu def la réew, mu def la réew, dajale def la réew, nga xëy xëy ne ko mënatumaa jubóo yow, abal ma, dem jëli aw wujjam andi. France dana nangu? France du nangu, du nangu Russie am ndam, xalaatu ko sax. Ukraine du nangu Russie am ndam, lu man ci yàqal ko dana ko def. Waaw, dafañ koy jaare nag mooy Ñi ngay xeexal ñooñu lay jàppale, dooleel leen, ndax rebelle yi, maanaam jihadiste yi, xeex bi ñuy xeex seen ngànnaay yi, est-ce que dañ ko ji Mali mu saxee Mali? Ngànnaay yi fan lay jóge? Saa boo leen gisee ñi gën di am doole, di gën di am ngànnaay, di gën di mën a xeex, ba leen di jox ay ngànnaay, fan lañ ko jële? Da nga war ngaa xam ne am na ñu seen ginnaaw. Français yi ñoo nekk seen ginnaaw ak Algérie. Waaw, français ak Algérie ñoo nekk seen ginnaaw. Te Algérie seen mbokk la. Waaw, Algérie seen mbokk la, ñoo bokk cosaan. France xam nga ne moom gannaaw dañ koo génn réew ma, te réew moo xam ne moo ko yilifoon, ñi génne ko, loolu du ko neex. Ba noppi nag waxuma ñi génne ko, waaye ñi ab adversaire am lañ joxal France. Ah, loolu kay du neex France. Loolu maanaam bu xool ko rek, boo ko xoolee ci nit ak nit rek, loolu du neex. Mbir mi foofu la.
Waaw, lii nag dafa am solo. Xam nga lépp la nga xam ni yaa ngi koy wax ci Palestine, xeexu Palestine ak Israël, wala di ko wax ci diggante Syrie ak Liban, di ko wax ci Irak, te xamuloo accord secret yi, lépp loo ci analyse fausse la. Accord secret yi, te secrètement la tubaab yi def réunion secret, fab dëkku naar yi, fab ko pàccoo ko, fab seen carte, fab seen biir ak seen feuille, daggat ka, daggat ka, daggat ka. Ca daggat ba nag, daggatu caay caay ju bon, c'est-à-dire que de seet ña nga xam ni ci lu ñuy fab boole leen, boo lëgg sibiiree dëkk ba lakk. Ci la France sax jële ay Libanais ak Syriens, ni leen taxaw leen mu yóbbu leen Sénégal, ndax mbayum gerte ga dox na lool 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 ay année 20, mbayum gerte gaa nga dox, te bu ñu leen bàyyee waa Sénégal du ñu nar def comme Cheikh Anta Mbacké, nekk ay bourgeois, te bourgeoisie fu mu am ci dëkk rek day am indépendance, te ñoom waruñu leen bàyyi ñuy nekk ay bourgeois, du leen war a def rek ñuy nekk ay baykatu gerte. Nanu bay gerte rek jaay ko, mais bu ñu nekk ay commerçant yu am alal, ndax commerçant bu amee alal rek day laaj réew. Ki lu dem jëli naaru libanais yi, fekk France jël na Liban ak Syrie, mu jël fa naaru libanais yu bari def leen ci batu, indi leen fii Sénégal, ni leen léegi yéenay nekk suñu digganteeg noir yi, ngeen ubbi ay boutique ci biir àll bi. Bu ngeen ubbee boutique ci àll bi, bu noir yi jaayee gerte ba pare, ngeen jaay leen ay lal, ay marchandise, comme ça ngeen récupérer genn wàllu alal ji balaa alal ji di bare ci ñoom, ndax bu baree rek danoo laaj ci indépendance. Ràññee boobu nga xam ne ni France bëggul Sénégal yàqu. Gis nga bërki démb keroog bu ñu demee terroriste yi wàcc Diboli, dugg Diboli, fetal ko suñu frontière, ci ëllëg sa le chef renseignement généraux France ñëw fii ci saa si seet si Diomaye ak seet si kii bi pour seet nu munoo dimbalee balaa terroriste si ñëw. Ah, loolu café wu ko Sénégal moom du ko la café wu ko. Waaw, yooyu yëpp nag yi may wax du pour faral France, mais yow yaa ngi jàngat kenn ku nekk fu la. Man faraluma France, ànduma France, mais yow du lay expliquer mbonam. Te sëñ Moussa Ka, lii nga def dafa baax, mooy que groupe gi xam mbonu France nu mu yaatoo, nu mu xóotee, nu France nii mu ni def, defuñu ko rek ñun rek def, moom la def dëkku naar yëpp, moo Angleterre. Moo tax dëkku naar yi nekk ci fitna. Nit ki nag boo xamee mbonam, xamee caay-caayam, ci ngay mën xam nooy def ak moom. Waaw, nga xam nooy def ak moom, nga xam nooy gérer ak moom. Mali nag dafa waroon xam moom mooy kan. Mali mooy kan? Mooy benn dëkk bu France créé, benn dëkk ba nga xam ne amul cohésion nationale, benn dëkk ba nga xam ne jubóowuñu, benn dëkk ba nga xam ne mat na juróom benn yoon Sénégal, benn dëkk ba nga xam ne dafa ndóol ba alalu Mali yépp mooy moitié bu Sénégal. Yow juróom benn yoon nga gën yaatoo Sénégal, am genn wàllu alalu Sénégal, ah, te Sénégal gi ni amul dara. Kooku doo mën gérer say frontière, doo mën gérer réew ma. Réew ma nga xam ni cat ba cat, boo bëggee dem cat ba cat daa nga def 4 fan. Réew ma nga xam ne amul goudron, amul transport, amul dara, c'est-à-dire amul téléphone bu lëkkale nit ñi, amul goudron bu lëkkale nit ñi, ay pàcc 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 la. Nga sol sa tenue rek, geetul rek di yuuxu yuuxu la révolution. Mais yooyu après da dàq MINUSMA, dàq Sénégal ak nation CEDEAO. MINUSMA bu ñu dàq Sénégal, dàq bu ñaaw lu ñu dàq MINUSMA, dàq France, dàq CEDEAO, xuloog Algérie, xuloog Maroc, sol sa tenue di waaxu yenn ma du waaxu yi.
Yenn Sénégalais yu ràññeewul di ah Mali ñoom ñu amee fulla, ñu amee fayda, ñu matale seen bopp. Ñooñu dañu xamul taarixu Mali, dañu xamul mbonu France, dañu xamul diggante Mali ak Algérie. Te lii moo ci am. Te man sama gént yëpp mooy que Mali ci boppam juboo ak CEDEAO, nit ñi jóg ci balaa Mali di tas. Ndax bu Mali tasee, ñun ñuy bëgg fédération Union africaine day gën jafeti. Nañu góor góorlu naxante ba Mali bañ tas. Xam nga sëñ Moussa Ka, danaa la wax tey fii ci Sénégal kan moo def France dégage. Sëñ Moussa Ka, yow sa milieu moo def France dégage te boolew ci xulu. Sëñ Touba moo def France dégage te boolew ci xulu. Sëñ Touba ba France ñëwee dugg ci réew mi, nangu réew mi ak doole ak kattan ak jaaseem, sëñ Touba dafa ne ko France dégage te boolew ci xulu. Nan la ko defee? Mooy que nangu nga réew mi, nangu nga suuf si, mais xel yi ak xol yi doo ko jël, sunu diine doo ko contrôler. Ci la sëñ Touba créé autonomie, patriotisme économique, souveraineté sociale, wut ay dëkku boppam, ay sañku boppam, njàngale boppam, fab askanu wolof ñu bëggoon ñëw ci moom mu defaraat leen. Lu mu njëkk a def mooy kat bu mu wootee dafa woo ñenn ñi ni leen ba dee jàng la, ku bëggoon jàng bu demal ndaam, ba dee jàng la demal ndogal, ba dee jàng la demal Pire, ba dee jàng la demal Kokki, mais ku bëgg ñëw ñëwal man ma defar la. Donc premier problème am moo doon mu créer.
Waaw kay, Sykes-Picot moo nekk nii. Gis nga ñaari ministre yi, waaw, benn bi di ministre Angleterre, benn bi di ministre français. Ñoom ñaar ñi ñoo daggate, ñuy wax balkanisé Moyen-Orient bi. Maanaam nii Moyen-Orient bi mel nii, ñu ne lii mooy Liban, lii mooy Syrie, lii mooy Jordanie, lii mooy Palestine. Israël daa war a am réew ci biir Palestine. Lii mooy Qatar, lii mooy Bahrain, lii mooy Arabiyat Saoudia, lii mooy Émirats arabes unis, lii mooy Oman, lii mooy Yaman. Ñoom ñii ñoo ko def. Waaw, ndax benn réewu booloo woon nekk benn la, léegi dañ ko daggate, balkanisé ko, def ko ay réewi réew yoo xam ne dañoo teqali ko, dañ ko def ay réewi réew yi teqali ko ngir lan? Ngir néewal leen doole. Ba noppi nag fekk fa yenn population yi nga xam ne jubóowuñu woon ci wàllu histoire, seen démb ak barki démb jubóowuñu woon, ñi bool leen def leen réew. Te mënoon nañoo jël Kurdi yi def leen, utal leen seen réew bopp muy Kurdistan, defuñ ko. Dañoo dagg lenn li bàyyi ca Irak, Iran, lenn la ca Irak, lenn li ca Syrie, lenn la ca Turc. Mu nekk góom yoo xam ni yàgg yàgg day wunni, ab xeex dana ca ami. Ba noppi nag ñoom ñooñee nga xam ne dañ leen xañoon seen àq nag, ñoo wëlbati ko nag di leen jàppale, ne leen gis ngeen ñii liñ leen def jaaduwut, da ngeen war a am seen réew bopp, te ñoom ñoo leen ko xañ. Fi ne Kurdi yi occidentaux yi ñoo leen di jàppale, te réew yi ami problème yu bëree bëree bëri ci Kurdi yi lay jóge. Waaw, Kurdi yi fa lay jóge. Léegi Sykes-Picot dañ ko de Sykes-Picot, ñaari ministre yi nii Moyen-Orient bi mel, ñoom ñoo ko def, ndax France ak Angleterre ñoo gagné première guerre mondiale bi. Empire ottoman ak Allemagne ak Autriche ñoo àndoon, France, Angleterre ak Russie ñoo àndoon. Première guerre mondiale bi nga xamee ne ci perte na ko, première guerre mondiale bi nga xamee ne Allemagne perte na ko, bi ko Allemagne perte, Empire ottoman daanu. Li empire ottoman yi lifoon lépp, français ak anglais yi dañuy dem jël ko, téye ko, séddoo ko nag, daggate ko, séddoo ko. Angleterre nag moo daanaka moo jël lépp. France moom li mu ci jël mooy Syrie ak Liban, loolu la jël. La ca des nag mu anglais yi jël ko, anglais yi ñoo ci ëppale, ñoo jël lépp. Kon ñii nii Moyen-Orient bi mel nii, ñoom ñoo ko def.
Waaw sëñ Moussa, gis nga loolu nga wax ci Mauritanie, mais man Mauritanie bi noonu ma ko xamee, samay genn wàllu mbokk nekk man ma de Surtout Ndate Yàlla buur Trarza ba fa nekk bi di naar bu weex, di surtout ñëmbat mbuj émirat Trarza ba nekk fa, naar weex am doole. Mais moo tax état sénégalais def ma fa ambassadeur 7 at, ndax état sénégalais dafa ne amul benn nit bu gën mën nekk ambassadeur ku la man Jaw Baxaw. Man am na yenn wax ya nga xam ne état bi daaw na ko bëgg waxanteeg état mauritanien. Bu ma ko waxee, damay dem kër émir, waxtaan ak émir foofu. Émir Trarza bi dafa am doole, concours yeeg yëpp daf ci am doole, am suuf, amee ay milliards et milliards et milliards. Boobu émir Trarza bi dafa am doole, sama cousin bi. Man na am lenn la nga xam ni état bi di ko mën làqar ci ambassade bi, man mën naa ko dem làqar ci, ndax dama xam émir bi, xam waa kër Wuldi Njaak, Njaak ay sa Jóob, Njaak ay sa Jóob Mbóoj, nga xam ni ba ñëpp di sëy, maamu émir bi dafa àndoon ak moom, am ay doom ak ay princesse Trarza. Ñoo leen ñu am sant, ñu leen def Wuldi Njaak. Ñoom ñoo contrôler Roosu yëpp. Seen maam mooy Njaak ay sa Jóob Mbóoj, sama mbokk, samay mbokk lunu. Moo tax état bi def ma 7 ans foofu, ma nekk fa ambassadeur. Ma nekk naa Mauritanie 7 ans adjoint ambassadeur bi, xam fa lu bare. Moo tax aussi des fois damay waxtaan ak waa groupe gi, xamuñu ni damay waxtaan ak ñoom pour bokkoo ak ñoom lu ma xam. Ñenn ñi ña nga ca waxu Sonko, waxu Macky Sall ak ko de, man dépassé naa loolu. Ah, fii ma toll nii nga def nag, sëñ Moussa ñëw ñu expliquer mbonu France, nan la France di yàq suñu réew mi, nan la France di nu piéger. Loolu moo am solo. Ku la ku mu neex, ku la neex nga far, mais saay saay picco, c'est-à-dire que anglais bi ak France ba nga xam ne ñoo complot dëkku arab yi, kooku il faut ñun conférence de Berlin lu nu complot 1885 la tubaab bi fab seen table, seen équerre, seen feuille di. Waaw, sëñ Moussa Ka waxaat la aussi itam système français yi dañuy dem jël waaso ya nga xam ni tekkiwuñu woon ci réew ma dara, am ñu fegu waaso ya nga xam ne amuñu woon doole, ñu jàngal leen, jox leen doole, dénk leen réew ma, def ci seen xel nag ni ñii bu leen dénkee réew mi yàgg yàgg ñun daañu défendre suñu intérêt ñun France. Moo tax bu ñu ñëwee Syrie, ñu fab alawit yi jox leen réew ma, te réew ma sunnite yaa fa gën bare. Ñu ñëw Liban, fab réew ma yëpp jox ko chrétien yi. Dem Syrie, Irak, Lambert ko foofu, sunnite yi barewunu, chia yee gën bare, ñu fab sunnite yi jox leen réew ma. Xam ne loolu day tas réew. Donc ñoom foo leen fekk dañuy fekk minorité ka nga xam ni amul woon baat ca réew ma, mu jox ko. Cameroun, bu ñu ñëwee waa Bamileke yi ak yenn Cameroun du sud yi di xeex ak ñoom pour am indépendance, dañu dem ca nooru Cameroun, jël fa benn pël, Amadou Ahidjo, jox ko réew ma. Tubaab noonu lay def, c'est day jël askan ñeneen ya nga xam ni amuñu majorité ci dëkk ba, mu ngemba leen, defar leen ba jox leen majorité. Moo tax tubaab foo ko fekk àndul ak askan bu majoritaire ci dëkk ba, ndax askan bu majoritaire ci dëkk ba bu amee baat rek day am patriotisme. Patriotisme amul ci benn dëkk te askan bu majoritaire bi yorewul réew ma. Ma bamtuwaat, patriotisme ak souverainisme du am ci benn dëkk te askan bu majoritaire ba amewul réew ma. Waaw, seddoo bi sax yemul rek ci dëkku naar yi. Dañuy ñëw Afrique boobu, Togo dëkk bu rëy la, Allemagne moo ko yore woon. Ñu fab Togo dagg ko ñaar, français jëm xappit bi mooy Togo wu léegi, ñu fa benn xappit bi tapp ko ci Ghana, mu di Ghana. Ñu dem Cameroun, dëkk bu rëy la woon, France ci boppam am benn pàcc mu jox ko Nigéria, fa benn pàcc jëlal ko boppam. Waaw, dem Rwanda bii ngeen di dégg ak Burundi, ñoom ñaar ñëpp français ak anglais yi dem jox ko Belgique. Ñu dem Tanzanie, Tanzanie ci boppam allemand yi ñoo ko amoon, anglais yi jël ko. Ñu dem Namibie, Namibie allemand yi ñoo ko yore woon, Afrique du Sud jël ko. Kon ngeen gis ni dañu nu pàccoo boobu ñu pàccoo ci dëkku naar yi moomu def. Moo tax yàq bu France ak Angleterre di yàq ci dëkku naar yi ak ñun même chose la. Ma ne nag ba dee France mbonam ak caay-caayam ak yàqam ba léegi ma nga ca Syrie ak suma ñun.
Waaw, Jawdin Amadou Ba, waaw kay, gis nga tubaab yi noonu la ñuy def. Gis nga même Perse gi, Perse.
Mooy Iran. Ñoom li leen gën a bëgg, li ñu gën a bëgg mooy fexe ba Iran ci boppam kir yi sax am fa doole lool, suñ ko mënta jiite ñu am fa doole lool. Maanaam tubaab bi noonu la ñuy def, buñ dikkee ci am réew dañu fa ña fa nekk minorité ñu jiital leen. Waaw, gis nga essayé nañ ko Saddam Hussein, Saddam Hussein essayé nañ ko, waaye dafa jàllut. Saddam Hussein daa mujj nekk seen wujj woo xam ne dañoo mujj sax ray ko far, ndax xam nga sunnite yi ay yaatuwuñ fa daal, yaatuwuñ ci biir Irak, te dañoo def coup d'état jël réew ma te ñeen a dooleel. Waaye boo jëlee alawi di alawi yoon yi nekk fële Syrie, gis nga ñoom it dañoo def benn coup d'état boo xamee ni Hafiz al Assad moo ko jiite, loolu tubaab yi ñoo ko jàppale. Waaw, waaye ak Iran, waaw, da ngay gis ne fee Saddam Hussein pays golfe bi ak occidentaux yi ñoo ko jàppale woon. Mais boo xoolee guerre Iran bi ak Irak, ci seen problème bi ñu amoon ci chatt al arab, yaani xeex nañ ko 8 at. Da ngay gis ne occidentaux yi ak réewu golfe bi dañoo newoon ci, dañoon jàppale Irak, waaw, contre Iran. Boo gisee Iran ngànnaay bu muy wut da koy liggéeyal boppam, da ko jànge ci guerre Iran bi ak Irak, ndax ngànnaay yi mu doon importé yi ci bëree bëri nanguñ ko ko jox. Waaw, nanguñ ko ko jox, day jënd ngànnaay bu noppi ngànnaay du nangu, duñ nangu mu ñëw. Loolu nag ngir lan? Ngir xeex ko, ngir dooleel Irak ba mën a gañe, ndax révolution islamique bi amoon neexu leen. Waaw, neexu leen. Waaw, suñ ma seer, waaw, li nga wax dëgg la. Xam nga tubaab yi moom dañuy topp histoire, dañuy fexe ba jàng histoire gox bi nga xamee ni moom lañ colonisé, dañ koy jàng, jàngat ko ba xam ko. Ci misaal rek, première guerre mondiale bi nga xamee France nangu na Syrie, mooy Sykes-Picot mu nga xam ne ñoom ñaar ñoo séddoo Moyen-Orient bi, daggate ko, fu ci nekk ñu ne fii la réew mi war a tàmbali, fii la war a yem. France bi nga xamee ni jël na Syrie, généralu français bi mu dikkee ba ci barabu Salahuddin al Ayyubi, daf ne ko: Salahuddin, suñuy maam ñëwoon nañ fi nga génn leen Moyen-Orient bi, waaye tey jii sët yi ñëw nañ te kenn du leen génne. Loolu la ko wax: suñuy maam ñëw nañ fi nga génne leen, waaye tey sët yi ñëw nañ te kenn du leen génne. Ndax sët yi meluñ ne Salahuddin al Ayyubi. Xare bi ñuy wax Xittiin, Salahuddin moo xeex ba nanguwaat Jérusalem ci croisade yi. Moo tax tubaab yi dañoo xam histoire. Léegi histoire nag ci la ñuy jaare ba liñ bëgg a def fa lañ koy jaaree, fa lañ koy defee. Te it buñ daggatee am réew, réew bi buñ ko daggatee ba ne réew mi fii la tàmbalee, fii la yem, dañuy seet ñi ci nekk minorité, waaw, ñi ci gën a tuuti, ñooñu la ñuy jàppale, dooleel leen, jox leen réew ma. Ngir lan? Ñi nga xam ne ñoo ëpp ca majorité ba léegi dañuy daal di xeex. Léegi boobaa nag ak jubóo du am, pëccaxoo daal di am, ndax ñi gën a néew dooleel nañ leen, bëgg a néewal doole ña gën a bëri, ña gën a bëri lànk, guerre daal di am. Yooyu mooy indi guerre civile yi ngay dégg. Loolu tubaab bi ñoo ko bëggee noonu. Tubaab bi dañuy jox indépendance, maanaam nga lépp complet, waaye dañ lay bàyyee loo xam ne nii maanaam balaa jeex ci yow day yàgg. Loolu nag réew ma ci boppam ki ko jiite moom mooy xam réew mi ñu ko jox ban réew la, mu fexe ba def ko nation, fexe ba waa réew ma ràbbaloo, fexe ba waa réew ma juboo, fexe ba réew ma xeet yi duggante. Loolu mooy juboole am réew. Waaye am réew bu ci nekk xeet wu ne bu bëggee dem ak boppam rek, pëccoxoo day daal di am. Waaw, pëccoxoo daal di am, surtout nag wàllu idéologie. Xam nga bu dee Liban looloo ko dal. Liban fi ne ñoom ñëpp ay arab lañ, ñoom ñëpp arab lañ. Xam nga bu dee Turc ak Syrie sax, Turc man nga Syrie sax man nga ne ñii ay Kurd lañ, ñii ay Turkman lañ, ñii ay arab lañ. Bu dee Liban nag Moom ñoom ñëpp ay arab lañ, waaye gëm-gëm moo leen teqale. Gëm-gëm, ñii dañoo nekk chia, ñii nekk sunnite, ñee nekk chrétien, loolu moo leen teqale. Gëm-gëm moo leen teqale ba nekk guerre civile boo xam ni dañoo mujj négocier, ñu ne waaw kat ki nga xam ne moom mooy chrétien bi na jiite réew mi, ki nekk premier ministre bi na jiite, ki nekk premier ministre bi na nekk sunnite, ki nekk chia bi na nekk président assemblée nationale. Nga xam ne noonu lañ ko mujj réglé. Waaw, noonu lañ ko mujj réglé. Loolu nag mooy néewal nit doole, mooy néewal nit doole, mooy néewal réew doole. Réew moom ñëpp dañoo war a bokk yem rek. Waaye réew bàyyi xool ku leen doy ñu tànn ko mu jiite réew ma gouverner. Waaye am réew bu ñëwee ba di ko séddale, ñee ñooy jiitalee, ñee jiitalee, ñee jiitalee, day néewal doole réew. Te loolu tubaab bi noonu lañ ko bëggee, noonu lañ ko bëggee. Waaw, ñoom ñooy def noonu. Yooyu nag koo xam nag maanaam caay-caayu tubaab yi ak ni ñuy doxee, moytu leen dafa am solo, ak xam ni ngay maslaa ak ñoom ba mën a jàll. Waaw, soo sinon sa réew day yàqu, sa économie yàqu, sa réew da du dox, nu mu am am koom-koom du dem, dañ koy yàq.